Assuré na.
Moom.
Waaw, kontaan naa ci moom. Waaw, benn fi nga ko teg foofu.
Benn Diop, jigéen ñi sopp nañ ko de, te pour le moment il est monogame. Nee na.
Waaw, mais moom fi mu ko teg, li mu wax noonu, c'est que li nit ñi di laam-laamee moom la benn di teg ci table ci.
Dëgg dëgg.
C'est ça, et puis di daganal yoo xam ne daganul. Di xanaa di valider loo xam ne valable.
Da nga bëgg a wax Eva Tra lu mu sopp daganal ko, dama lay tontu de. Tey dama nekk en
C'est ça. Léegi nag Sénégal moom lu nooy li la ñuy daganal, lu dëgër li ñu kii ko. Benn kontaan naa ci moom, di ziar oustaz bu baax a baax a baax.
Très bien. Oustaz Pape Malick.
Moom oustaz moom neexoon na lool.
Ak ñoom Oustaz Dieye, Oustaz Mara Fall de, ba mu jugee Màkka ba tey dafa mel ni ku jommi.
Oustaz
Dafa ñëw rek fatu. Man xaw ma lii lu mu doon.
Oustaz Dieye du ñëw ci émission bii.
Oustaz Dieye du.
Émission takku suuf bii du oustaz bu ne ci ñemee ñëw de. Woo nañ Pape An mu daw, ñu woo Jaga Seck mu daw, ñu woo oustaz Boy Assane mu daw.
Waaw. Yow waxoo dëgg.
Oustaz yu bari dañoo daw. Pape Malick dong ñemee ñëw toog. Oustaz bu ñemee ne ñu ñëw fii toog fii suba.
Ak ku ñeme nag ñu takk la takku suuf, dikkal fii toog.
Waaw, ñu Ñaar ñii day
Léegi ñaar ñii loo wax ci ñoom? Ndeyasu dégg naa dañ laa takk takku suuf.
Déet.
Doo ko Alaa takku takku suuf.
Waaye Alaa takku suuf.
Passe partout ma ko wax de.
Déedéet. Xam nga ñen dafa am nag ci am na ci réew mi.
Te da ngay wax comme xale lu Ndakaaru yi de.
Ah.
Xale lu Ndakaaru yi. Man bu nu waxee man rek ma xàmme leen.
Dëgg la.
Nee na déet, noo ko defee.
Gonek banlieue, gonek banlieue la.
Dolli ba
Waaye gonek Bawol laa nag.
Xale banlieue.
Waaw.
Lan nga bawal ba?
Gonek Bawol dëkk Bambey.
Bambey.
Bambey taax.
Bambey tax.
Man li may seetlu di ko tooñee sunu mbokki bawol bawol yi. Ma ni mësuma tase ku wéra di ñu ne ma bawal bawal la. Mësuguma ko teg bët.
Danoo nangoo daan doole te duñu laal yenn yi rek.
Dëgg. Danoo ñemee daan doole.
Te duñu laal yenn yi.
Am fulla, am fayda.
Te duñu daw benn liggéey. Xam nga dañ naan ñaq jëriñu ak ñaq tedd.
Ci
Liñ naan li tubaab naan y a pas de sot métier, bépp baax na ba mu des laal boobu ak jël yëfu jàmbur.
Dégg naa dëgg de.
Ak wax li la leer ak loo xam.
Man ku fi am Waaw.
Doomu Bawol day def ci loolu. Da ciy dox.
Macha Allah. Fulla bu ànd ak fayda daal neex na Eva.
Kenn du ko jëndal bopp, kenn du ko jëndal kenn.
Nuyoo nel bismillah, salaamaaleykum.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi jéggalu. Maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu ñi nga xam ne mooy Njallu, Ndoye Bane ak
Eva.
Man
Eva, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Waaw.
Di nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, di nuyu ñëpp, di jox kenn ku ne sa wàccuwaay, di nuyu sama waa kër, nuyu waa Njaayeen Bambey, di wax rek ñu doon ci bisimilahi rahmaani rahim, yeggale alhamdulilahi rabbil alamin. Su kàddu gi jubee ci Yàlla la, ci dëngee ci ñun la. Moo ngi dal ak jàmm.
Bismillah. Soxna si jekk tagal, maa ngi lay nuyu, Njaay Jaata.
Maa ngi lay fay Eva, di wax asalaamaaleykum Sénégal gépp ñi ñuy seetaan, di nuyu Maodo Ndoye Bane, di nuyu soxna Ndeye Astou, di nuyu Eva, di la nuyuwaat yow tamit, di la jox sa wàccuwaay bu baax, macha Allah.
Jërëjëf. Ndiaye.
Di kontaan trop ci ñëwaat ci émission Wareef bi nga xamante ni loo leen ci yëkkati muy tam rek dafay yeete, di jàngale, di mayaat nit ñi courage. Macha Allah, ngeen dugg ci thème bu am solo muy takk suuf. Tey nag fas yéene nañ ci waxtaan loo xamante ni àdduna bi yëpp dinañ ko dégg, te bu ñu ko déggee yàlla nañu ko jariñoo, ndax dégg ak topp ñoo ànd. Waxuñu noppi nga xam day dégg ba pare daal di bàyyi mu jàll. Dañu bëgg li ñuy waxtaan tey ñëpp gis ci seen bopp, ku ci nekk dégg ci liñ ciy wax, jàngat ci, bu ku ca nekkoon nga del ci gannaaw, ku ci bëggoon a dugg it nga del ci gannaaw, ñi ci nekk nag yàlla buñ ci dugg, comme man sama classe gi yàlla buñ ci dugg, waaye du tee.
Su ma amee nijaay bu ma yónni ne la da lay jël rek ci suuf, doo nangu?
Eva, man xam nga ko ma booleel ma nangu, mais bëgguma takk suuf, dama bëgg mu jël joli ca kaw.
Waaw.
Rek.
Mbaa du mel ni noddu.
Waaw, dama bëgg mu jël joli ca kaw, Eva.
Neex na.
Lu neex dañ koy biral, dama bëgg mu bir ca kaw.
Nga ne lu neex.
Lu neex dañ koy biral, Eva.
Waaye lu ñoo nëbb baaxul.
Noonu lu ñuy nëbb baaxul, te bu ñu paree naa la wax lu neex dañ koy biral.
Fii ci en direct wala ci suuf?
Déedéet. Après ci suuf itam maag yow.
Très bien. Kon
Lu neex dañ koy biral. Eva, nga may ma nuyu sama yaay.
Aywa, bismillah.
Adja Marème Diop mu ngi Yoff di ñu seetaan ni.
Ndeysaan.
Maa ngi koy nuyu yaabooy, di la ñaan gudd fan, di la ko ñaanal Yàlla.
Amiin waay.
Gudd fan gu ànd ak wér ak sutura.
Amiin.
Di nuyu sama doom Mama Batoor Abdou Karim ak bébé Fama Kan. Maa ngi nuyu nag waa Gueule Tapée yëpp. Adja Sukkay Ndooy di ko nuyu moom tamit bu baax, di ko ziar. Di nuyu Adja Diary Fall ca Yoff, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak salaam. Kon bismillah.
Bismillah, 88 628 22 22, 88 628 04 05, nga mën a indi sa seede, mën a wax li nga xam ne moo nekk ci yow, bokk ko ak sa ay xarit. Ndoye Bane, mu mel ni démb nekkoo fi woon, waaye yaa ngi fi woon. Ne gis naa ne dabe nga te lépp luñ fi wax rek jàpp nga ko.
Loolu am na solo, li ñu doon wax yëpp am na solo. Oustaz tamit wax na ci diine bu baax a baax a baax a baax. Takku suuf ki moom Daanaka am na ci ñoo xam ne sax ñoo mag juddu nañ ci. Gis naa ci koo xam ni dem mi ngi ma woo téléphone ni ma man mii ci takku suuf laa juddoo. Man ah mun ma sama yaay génn na àdduna, mais sama papa da koo takku suuf. Bi mu gaañoo laay doog a xam ni ndekete ñun suñu papa ji nga xam ne moo doon ñëw fii ci kër gi takku suuf la takkoon sama yaay. Loolu lan moo ko gën a ñaaw? Sa papa gaañ na, sa yaay gaañ na, mais nee na moom damay bañ a sax di dem armée pour ñaanal sama papa, ndaxte nëbb guñ ñu nëbboon.
Ëpp naa def.
Bi mu gaañoo laay doog a xam samay sœur, bi mu gaañoo laay doog a xam samay frère. Comme niñ ko oustaz yi dee waxee wala niñ koy waxee ci émission bi, sama papa bi mu gaañoo lañu sunu yaay buub yóbbu ñu ci këram gu mag ga, ànd ak ay xaritam, ñu dem présenté ñu kii kat jabaru góor gi la woon. Lan moo ko gën a ñaaw? Métit boobu noonu moo jàpp yaayam ba ni yaayam wàccoo liggéey. Lan moo ko gën a ñaaw? Ñoom ak doomu seen doomu bàyyi ñi ngi gisante, ñi ngi déggante, mais amuñu dara ci seen miraasu papa.
Amuñu dara.
Amuñu dara parce que valable lu ñu paa bi benn jabar la signé woon.
Ah waaw.
Benn jabar lañ fi noonu.
Buba moom
Biñ bëggee miraasu islam, ah biñ bëggee miraasu islam, ndaw sa aaw bi ca boppam intellectuel la, dafa jël affaire bi yóbbu tribunal.
tribunal teg ci loxo.
Ñee existé wuñu fenn.
Oh.
Livret de famille amuñu ko, amuñu certificat de mariage, amuñu dara. Benn jeeg bu nekkoon ci ruq rek la ji jur. Yow daal ñu def la benn nga nekk benn xaw ma pondeuse lañ koy xaw ma ak benn géniteur, ngay dem ngay jur rek. Ñu suñuy ngénte ñu ngénte la ci biir saal ba, wala ñu ngénte la ci biir néeg, wala ñu tudde ay tudd ay clinique lañ ko tuddee ak yooyu noonu. Yooyu tamit dafa doy waar. Sa jabar am doom nga takk ko, quelques personnes, 10 personnes ñoo yëg ni kii jabaru diw la. Yow doo fa sax dem yónnee sa ay xarit ñu dem tudd affaire ba jeex foofu, kenn yëgul. Takk doo mën a taxaw parce que doo xam kan nga fay dajal.
Maanaam tuddam sax doo mën a taxaw ñaare.
Tudd diw la ñuy tuddal, bul xam kan la ñuy kan mooy ñëw. Nga ñëw gisoo sa benn dëkkandoo, kii moom kañ la takk ñaareel, kañ balaa ko bàyyi, ñu ñëw daje ci ngénte li, ndekki kii moo takk sama cousine bii.
Man bëggoon naa ñu def benn sondage woo xoolal ñu pour ou contre naka la population bi gisee takku suuf.
Mais population bi dañ ko contre.
Loolu rek ah waaw.
Takku suuf ku jub doo ci ànd.
Très bien. Ndiaye Diatta nee na takku suuf ku jub di ci ànd. Balaa ma dem ci soxna si.
Waaw, damay ànd ak Ndoye Bane ci loolu mu wax. Ndax Eva, takk dafa neex. Gis ki nga bëgganteel ngeen sëy ci farata Yàlla sunu Muhammad, mun gisuma ci nëbb. Nëbb waru ci am. Dañ laa takk nëbbir ca kaw ñëpp yëg ko. Mais takku defuma dara. Damay liggéey sax man. Ku jigéen ki ne man damay dem sax liggéeyi, dañ may takk sama gën, man bugguma loolu.
Maanaam takk plaisir la.
Waaw, takk dafa neex Eva.
Ay neex neexa ci ne.
Neex neex yi ci nekk dafa bari. Nga war a sëy ak nit ki ci farata Yàlla sunu Muhammad. War ko nëbbal lu naqari. Ngeen war a bokk ndey bokk bàyyi, mun mottali la nga mottali ko. Nga topp sa nafsu bakken ak sa bëgg-bëgg. Te Eva, gis nga bakken soo ko defee ilimaan mu julli loolu jàkka joo bëgg te julli.
Ceet.
Moo tax nit ñi dañu war a bàyyi xel ci li ñuy def nii. Takku suuf mu heure mun ko weesu. Ki ma gën a contre nag mooy ki jigéen ki ka nangu. Ndax góor moom yoonam. Mais yow mi jigéen te war a jur ay doom, war a fonder une famille.
Tegal loxo góor yoonam, waaye jigéen seddal.
Ñaan yàlla, waaw, góor yoonam, jigéen da ngay sédd parce que jigéen mooy àdduna. Yow yaa yor say doom. Xam nga lii kii nettali sànq dafa metti. Nga jur sa ay doom ba ñu nekk ay magum jëmm, seen waajur bu góor génn àdduna. Ngeen dem taxaw benn pattu montre wala maraakis sax donnu leen ko ci seen baay, kooku musiba la. Nga yow yaa tax xale yi amal seen papa en. Te du woon yoon. Waroon nañ dem ci seen papa di ko ñaanal, mu di ko ñaanal njëggalu Yàlla, ndax ñaanu doom ci waajur dafa am solo. Loolu tax nit du wut njaboot. Mais nangu ñu lay takk takk suuf moom erreur mënu ko weesu.
Macha allah. Adja Astou.
Waa, li mu wax rek laay jëkkatee, parce que am na loo xamante ne benn jigéen bu baax bokk ci askan bu baax, yaay ju baax, nga judd ci màgg ci, nga bëgg ñu lay takk takk suuf. Kenn bëggul loolu, parce que dañuy wax naan takk dañ ko war a siiwal, dañ ko war a def mu siiw, ñëpp yëg ko. Dañ naan sax na riir, pour riiree ñëpp xam ne yow am nga boroom kër. Boroom kër boobu boobaa doo kenn dootul ku la bëgg a wax dara wala mu bëgg la ko xoolee, dina am sax fu mu teg tànk. Waaye buñ la takkee takk suuf, lu ndooy wax rek, di la ngéntee ci clinique yi naan la non, c'est-à-dire dama am xaalis, bëgguma mu siiw, lu siiw. Dañuy dox ci sa xel. Yow ku jigéen ki boo muusul tuuti ñu def la ko, def la ko bi mooy takk.
Kon ñaare ku lay labat di la seet ne bëgguma nit ñi yëg ko, dafa am lu mu nar.
Dafa am lu mu naan.
Newul ci yoonu njub.
Déedéet, waaye yow kiy jigéen yaa war a bañ.
Ki lay seet yow jigéen takkagul de.
Waaw.
Ne la bëgguma ñu xam ko, sama yëpp sutura la. Nanga loolu dafa am jubul ci suuf.
Loolu bu départ di ñëw rek jubul. Parce que ki jub dafa naan bu la bëggee takk dina na waa sa famille fu ñu nekk.
Est-ce que
Damaa bëggoon ñu ànd ci sa papa diw, kan moo lay maye? Nga ne ko diw moo may maye, sa yaay yebal la ci kooku, ngeen dem ñu waxtaanee takk gi mu siiw. Yow xale bi nga waajal sa bopp, wax say xarit, yëgal leen. Waaye bu bëggee ñëw pour ñu takk la takk suuf, kooku naru lu baax. Li ndooy wax rek, kenn àndatul ci takk suuf, kenn bëgg ko. Ku bëgg lu baax, bëgg sa avenir, say doom nga teg leen ci place bu baax, ñu bokk ci société bi, am ay kayit yu valable.
Allo, oui.
Tegal loxo ci valable, nekk na ma moo boobu ne waaleykum salaam wa rahmatullah.